أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيل، وأصلي وأسلم على إمام الأكبر والملاذ الأبر سيدنا محمد القائل: إنما المعروف في الثلاثة، إن شكرته عزمته، وإن شكرته أكملته، وإن عجلته جملته. ورضى اللهم عن أصحاب الأحيار وتابعين الأبرار الشائمين القائمين إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu waa darsu bi yépp, di leen ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi suñu président Mouhamadul Basir, di ci teg suñu bàyyi Julde Sekk, di suñu xarit, ñu soppe. Ñu ngi koy massawu, di ko jaale suñu kilifa googu wàññeeku, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yéegal ko ci aljanna yi gën a kawe ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñi ngi gërëm suñu yaay groupe di Soxna Aysa Lalla Tijaani, di nuyu bu baax directeur programme Serigne Saloum portable, muy sëñ Mor Cissé. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaare bu baax, di nuyu it góor ñëpp ci turu Serigne Keba Seck, di nuyu jigéen ñi bu baax ci turu Soxna Faama, di nuyu it ustaas yi, borom xam-xam yi, muqaddam yi ci biir ñoom ñëpp ci turu ustaazul kabir, alimul alaama, suma xarit, suma soppe Cheikh Ibrahima Ndaw. Di nuyu it mboolem membre bu ne ci groupe bi di doxal. Ginnaaw loolu, ñi ngi jéggalu bu baax a baax ci gëj a dugg gi, wax dëgg Yàlla, waaye ñi ngi xaasal nuyoo ñi fi jot a def tem, ku mel ni Cheikh Ibrahima Ndaw ak Babacar Dramé ak Mouhamadul Bachir. Man may ki leen ñeenteel, waaye ñoom ñeent ñooñu la xam ne ñoo di def tem yi jiitu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci seen tem yi. Macha Allah, am na solo lool lool lool. Xat dëgg, ku ne xam ne weeru koor dafay xaw a xat lool ci yu baree bari. Xataay yooyu moo ñu jàpp ba tax defuñ ci ay taarixaat, defuñ ci, wanewuñ ci, waxuñ ci suñuy contribution, defuñ ci dara. Waaye ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ziyaare, di wax rek ne tey ñu ngi ñu wax loo woon ci attaawanu alal birri, dimbalante te Yàlla tax, moo nekkoon suñu mawduu tey. Di wax ne dimbalante te Yàlla tax, buñ ko waxee dëgg-dëgg mooy jokk mbokk rek laa koy tuddee. Dimbalante mooy lépp. Doomu aadama yi nag fi ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, fi ñu toll nii moom, fi mu nekk nii, dimbalante des na, des na lool lool lool, wala ma ne manqué na lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla, jafe na nga gis ko léegi, dimbale nit ngir Yàlla te Yàlla tax. At taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Lii muskila bi nag bokk na ci mooy feebaru xol yi. Feebaru xol yi dong dong moo tax dimbale nit te Yàlla tax bëgg a jafe, bëgg a tumuranke. Benn shaayir waxoon ne: amlaaku rabbi law cheykhun yuallimuhum fa kayfa la tatlubuuna cheykha bil himami. Lan mooy ikmaab duñ wutu sëriñ bu defar suñu xol yi? Segam malaaka yi ñoom ñoo mën a wuti sëriñ pour mu defar seen, pour mu yokk leen, raasiyammaa ñun nit ñi. Mu lépp ko rek cax la ngir ne malaaka ya seen dialogue ba doxoon ci diggante ñoom ak Aadama. Alquran Yàlla ne leen Aadama, Yàlla ne Aadama an biyoom soloo leen. Malaaka yi ne tekk di ko déglu pour mu soloo leen. Waxtu woowa lum gàtt-gàtt sëriñ la ca malaaka ya. Kon dalay jàngal rek ne doomu aadama il faut digganteem ak Yàlla la budda mu jaarale ci ku ko mën a jëriñ, ku ko gën a jege Yàlla, mu jëriñ ko, réparel ko ay feebaram. Feebar yii nii, lii feebar la te affaire xol la, du ci cër. Lii yëpp, feebar yi yëpp xol la rek.
Xol la rek. Jëf yu baax yëpp, jikko yu baax yëpp, moo tax yeneen too xoon ne xol su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Jikko yu baax yëpp yëpp, jaam bi lii tax mu mën koo def, xol bi mooy rafet. Lii tax mu të ko, xol bi mooy ñaaw mu të ko. Dimbalante nag te Yàlla tax benn la ci cër yi gën a kawe, te mën naa ne oto la bu gën a gaaw pour yeggale jaam ak Yàlla bi ci sadiq. Ku ne xam ne maqaama sidqu du maqaama boo xam ne nii ku jóg ne yéeg ci ña sa nekk bariwul de. Muy maqaama Aboubacar, di maqaama Seydina Cheikh, di maqaama keneen ak keneen. Waaye lu mën a xew duwut maqaama boo xam ne ku jot yéeg ci. Nga bàyyi xel nag ne dimbale nit taala tax lu gaaw la ci yéegee nit ci maqaama boobu di maqaama sidq. Waaye nag fexeel ba jëf ji nekk Yàlla kese kese kese. Jëf te Yàlla tax, loola moo jafe ci biir gaa yi. Gaa yaa ngi jëf de, waaye buñ xaymaal ña ci jëf te Yàlla tax, dañ naan maanaam 1 la 90, bu dee 100 lan, dégg nga, 90 yëpp jëfun te Yàlla tax, 10 ya rek ñoo jëf te Yàlla tax, 10 ci jëf te Yàlla tax. Kon nañ sellal jëf yi, nañ sellal jëf yi. Baye Mbaye Niass, Baye Serigne Mbaye Niass waxoon na wax ju am solo, newoon na, dégg nga, laa tatruki taati li adami wujudi ixlaasi fiiha wala yaqbalu ila ma kaana xaalisan lillahi. Nee na bul bàyyi jëf ji ngay jëf ngir ñàkk gim ñàkk sellal, waaye nag bul fàtte mukk Yàlla du nangu benn jëf lu dul sell, jëf jun sellal. Kon mi ngi lay wax ne jël jëf rek, amaana bisa ngi ñëw da nga yegg ci doyoog di jëf di ko sellal muy sell. Loolu rek la lay jàngal, loolu rek la lay jàngal. Waaye baal xel ne jëf jun sellal mooy jël sellal nag. Ixlaas laajoon nañ ko yonent, yonent laaj ne xaarle ma laaj ci Jibril, laaj Jibril, Jibril laaj suñu borom, suñu borom ne ko, dégg nga, al ixlaas sirrun min sirrin istawdaxtahu qalba man ahbabtahu min ibadi. Mbóot la ci mbóot yi, Yàlla koy taw ci xolab ku ko neex ci jaam yi. Kon yal na Yàlla taw ci mbootam moomu, mbootam ixlaas boobu ci suñu xol yi, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax rek ne jëf te Yàlla tax dana yégee nit ci maqaama yu kawe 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 kawe. Danga naa ci nettali benn xissa, nga bàyyi xel benn jaam Yàlla boo xam ne bés ci bés yi dafa amoon ab gàttam, lu mel ne nag la woon, am doom ëmb imbi, am doom, doom ji di nàmp pareegul, mu hittewoo ndawalal nag booba, tër ko di ko rey. Doom ji taxaw di jàkkaaroog moom di ko xool, dàqut doom ji, nëbbut doom ji, lu may ne doom jaa ngi taxaw di gis muy tër ndey ji di ko rendi. Bin defee loolu, fekk jaamab Yàlla la woon boo xam ne yéegoon na ci maqaama yu kawe kawe, ñu rocci sirru bi ne woon ci dëndam yépp, mu nekk insaan mujarad di dox, nekk nit vide, benn xam-xam nekkatut ci moom. Biñ demee ba nga xamante ni sori na lool, mu dem ba jëmmi jamono mu yittewoo xam-xam, yittewoo it maqaama yi mu koy woon, muy duggaat ci foora bi di jaam Yàlla. Bés ci bés yi mu romb gis benn picc boo xam ne tàggam dafa wàcc daanu, ba tàgg bi daanoo, muy naaw di dal ci tàgg bi, di naawaat di yëg ci kaw, mënta yëkkati tàgg bi. Mu xool ko, yërëm ko. Bi mu jëlee tàgg bi yéegaat ba ci kaw, montelaat ko picc mi fi mu newoon, mu mel ni dafa seen am pitax mu jógee fële naaw ne corox dugg ci dënnam bi. Ndekete gaa yi yéegee nañ ko maqaama sidiqu. Bi mu paree mu yëg ne moom lim doon wut ci Yàlla yépp jot na ko ci jour boobu, te ci genn jëf la ko jotee. Kon yërmande ji suñ ko yokkee, ku am yërmande ci mala, yaakaar naa doo bàyyi, dégg nga, picc. Ku am yërmande ci picc, yaakaar naa doo bàyyi doomu aadama, doo bàyyi leneen ak leneen, doo bàyyi leneen ak leneen. Ba tey loolu yëpp dama lay jàngal ne la rek booy jëf, jëfal te Yàlla tax, mais na nga dimbale jaam yi, na nga dimbale jaam yi. Buñ ko waxee nag, bul jàpp ne nit rek mooy jaamab Yàlla. Déedéet, jaam Yàlla yi bari nañ, waaye baal xel ne del dimbale jaam yi. Jaam yi mën nañ nekk ku ne. Fexeel ba nekk sibli, maqaaman. Shibli benn sofiyanke la. Bim armalee Yàlla, bari woon bañ, bari woon naqari, bari bari nangam, bari nangam. Yàlla bëgg koo jëriñ, daf ko xaatif, da koo dikkee wax ju yaatu, wax joo xam ne kenn ku nekk ci ñun waroon na di ci bàyyi xel. Sibli dafa romb benn garabu màngo, garab gi ne lalleet wax ak moom. Garab gi ne ko: yow Sibli, roy ma. Sibli, xoolal ci man. Ne ko: man gaa yi dañ may sànni ay xeer, ma di leen sànni doomi màngo. Dégg nga, yarmuuna nii bil xijaar wa armi bil asma. Gaa yaa ngi may sànni ay xeer, maa ngi leen di sànni ay doomi màngo. Mu ne ko: Sibli, roy ma. Bi maanaa jaam Yàlla yi, soo leen bëggee jëriñ, mosoon naa ko fi wax sama benn waxtaan, ma ne leen jaam Yàlla yi, boo leen bëggee jëriñ, da ngeen di def comme mburu. Mburu soo ko bëggee lekk, noo koy def? Dangay fexe am loo ko soosee. Danga rey sa bopp ci mburu mi, waaye du mburu maa tax nga dem, lan ko soosee moo tax. Mburu yaa ngi gën a foorantee ca lan leen soosee nag. Mburu buñ soosee ton ak mburu buñ soosee leneen, mburu buñ soosee soos, séeréer yi xam nañ li may wax, ak sekkeen yi ngéyeen yi, duñ yemoo ak mburu buñ soosee leneen. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soos la, mburu moo ko soos, danga ko lekk. Ah, jullit la rek, loolu rek doyoon na nga mën a jëflanteeg moom. Nit la, mburu la, soos ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo def ci moom xeeb ko. Ah, loolu rëcc na ma, nga ne naa ko soosee Seydina Cheikh, ñoo bokk tarixa bi. Ah, loolu rëcc na ma, nga ne naa ko soosee ne nit la may nit. Dégg nga, imaam Cheikh Suruux waxoon na ne alqurabatu qurabataani, qurabatu min addiini wa qurabatu min addiini. Mu ne amma qurabatu min addiin awlaa min qurabati diini. Kon mbokk dafa yaatu, ñun ñëpp dañuy dugg ci àqu ci mbokk lan. Kon ñun ñëpp, yow yooyu yëpp mënoo leen see soos, xamal ne yaa feebar yow. Nit ki feebar nag, buñ jëlee mburu soos ca soos bi gën a foor, ginaar ak la ca aju, boo ñëwee jox ko ko it dafa yëngal bopp. Tekkiwul ne ginaar a neexul, waaye ñu ngi ciy jàngee ne waajee feebar. Su fekkee mënoo def ak sa mbokku jullit, fekkee mënoo dimbale sa mbokku jullit te Yàlla rek tax, mënoo dimbale sa mbokkam tarix, mënoo bokk dimbale sa mbokkam doomu aadama, mënoo dimbale yaag moom, yaag moom. Bari na loo mën a xool ci doomu aadama ba dimbale ko, bari na. Kon bàyyil xel ni nañ di dimbalante te Yàlla tax, waaye nañ fexe ba ànd ak ku ñu raxasal suñu xol yi, opéreel ñu suñu xol yi, bala ñoo yegg ci doyo boo xam ne dootuñ ci day ëpp doyo. Ndax wax nañ ne yowmal, dégg nga, yowmal qiyaam bis la boo xam ne xol bu sell rek, ilaa man atallaahu bi xalbin salim, laa yanfau laahu, laa yanfau maalun wala banun, doom du fa jëriñ, alal du fa jëriñ, ilaa man atallaahu bi xalbin salim. Bis la boo xam ne xol bu sell rek a fay jëriñ. Xol boobu nag, pour nga sellal ko, il faut nga dimbale, ànd ak ku la defar, il faut nga jaayante, góorgóorlu, armal yoonu Yàlla. Su ko defee sa xol bu baaxee rek, yi ñuy wax yépp, yi ñuy bëgg a waxtaane yépp, da lay mujj yomb yépp, danga ciy mujj jëriñu. Dégg nga, ba tey nga xool, naa la jox ñaari exemple yoo xam ne dangay bàyyi xel bu baax ne kii day jëf te Yàlla tax, kii da doon jëf te dara tax. Ñaari waay ñoo xam ne dañoo àndoo di liggéey, kii di liggéey te Yàlla tax, kii di liggéey ngir intérêt. Yahut ba àndaloo nag yonent Yàlla Isaa, ku ne xam na xissa bi, yàgg nañ ko fee nettali, fa mujj ca seen ëmb, ñetti ëmb wurus ya, ndax ba muy ànd ak Isaa di dimbalanteeg Isaa Yàlla. Ñu jégalu bu baax ci dagg-dagg bi, di wax ne rek sëñ Saalum portable waxoon nañu sax son yi bu mu passé 10 minutes, waaye nag gis nga ko rek, natt lañ am ci son bu gudd. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Di yeggali rek suñu deuxième audio, di wax rek ne ba tey ñu ngi ci jàngale rek dimbalante te Yàlla tax, njariñ bi ci nekk ak ni mu bëree, waaye baal xel ne mooy jëf te Yàlla tax. Pour nag jaam bi nga xàmmee ne yow li nga jëf Yàllaa ko moom, jëf ji Yàlla nangu na ko.
Am na lu fa xewoon ca jamonoy Haabil ak Qaabil, indiwaat ko rek ci ni nga ko mën a déggee. Jamonoy Haabil ak Qaabil, boo daan jaam Yàlla da ngay jël sa joxu dugub wala nga jël sa xar teg ca kaw doj ga. Su Yàlla nangoo sag jaamu dafay jël xar bi, bu dee joxu dugub la dafay jël jox bi, loo fa teg rek da koy jël. Su ko nanguwul daf ko fay bàyyi. Gis nga loolu zaahir la, waaye am na baatin. Bis boo jëlee sa benn 200 000 dimbale benn jaam Yàlla, 200 000 yi pour nga xam ne Yàlla nangu na ko, da koy raxas ci xol bi ba yow buñ la ko waxul fàtte nga ko. Bis boo jëlee sa 200 000 nag jox jaamab Yàlla, toog junnee at 200 000 yi di beel sa xol bi ba tey, baal xel ne Yàlla jëlu ko, doomu aadama nga jox jëf ci. Heure boo jaamoo Yàlla, Yàlla nangu jaamu Yàlla gi, safara si daan ñëw di lakk xar man tegoon ca kaw doj ba, safara soosu doj bi mooy sa xol bi, safara soosu mooy safaraab Yàlla bi, day ñëw lakkaat lépp lu nekk sa xol bi. Fii ak yaa ngi jaam Yàlla di jëf yaa ngir Yàlla te Yàlla tax rek, Yàlla noonu lay yebalee safaraam si, muy lakk nay ci yow mu dem, muy lakk xañaan ci yow mu dem, day lakk mbooleem xeetu jikko yi bon yépp daf koy lakk ci yow ci safaraam si, du bàyyi dara ci sa xol bi. Waaye su fekkee ne nanguwul sag jaamu, sa xol bi loo fa teg rek daf fay nekk ne dégg du musa dem. Te waxoon nañ ñu ne aljanna dégg nga amul dem duus, ñam woo fa lekk dafay rees. Loola yépp daf lay jàngal lii nii, mën nga ci déggee ne jëf joo jëf te Yàlla tax rek, baal xel ne fexeel war naa rees ci sa xol bi, waroo ko ci sa xol bi. Waaye lu la jaam Yàlla def lu mu rëy rëy rëy, bul fanaanoog moom. La waykat ba waxoon ne laa tatafakkar fi zulmi man zalamaka, waaye it waxoon na ne laa tatafakkar fil faqri. Fii ak yaa ngi xalaat ci sa ñàkk gi rek doo dimbale nit. Loo yor rek da ngay jàpp ne yaa ko gën a yeyoo, loo yor rek da ngay jàpp ne yaa ko gën a yeyoo. Xoolal saxaaba yi fi mu tolloon, boo yoree benn muus ndox dem bay naan benn kaasu ndox, dégg sa moroom bind nga ne moo ma ko gën a yittewoo. Ay bu doon suñ jamono ji, bu nit bindee bay yuuxu sax dangay wax ne maa la gën a mar. Kon lan la? Xol yooyu dañoo wéroon, xol yi dañoo feebar. Nañ jaayanteeg suñu bopp, xeex ak suñuy bakkan, saafara suñuy xol. Fii ak xol yi wérul rek, jëf yi day jafe, jëf mu rafet day jafe, jëf ngir Yàlla te Yàlla rek tax dafay jafe. Kon nañ fexe ba lépp luñ jëf bu mu fanaan ci suñu xol yi, waaye lu ñu waay def it mer buñ ko jàpp ba mu fanaan ci suñu xol yi. Waaye buñ jàpp ne dañ fiy yàgg ba duñ fi jóge, day dox suñ digganteeg dimbale jaam Yàlla yi, day dox suñ digganteeg rafetal, day dox suñ digganteeg jaam Yàlla. Bàyyi dañ wax naan laaya ji wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aaman wa maa kaanu xaalidiina, laaya ji moo ko jàngal ne duñ fi sax, comme nekkul di fi sax war nañoo jaam Yàlla, waaye binduñ benn jëmm bu dul lekk, kon war nañ liggéey, kon war nañ liggéey. Dégg am na benn xisa yàgg nañ ko fi nettali, benn jaamab Yàlla boo xam ne baram xam-xam la woon, mbooloo daloon ko, daraja ji bëri, lépp bëri, waaye dégg nga mu fàtte woon ay mbokkam, du leen dimbale, du dimbale benn mbokkam. Bés ci bés mu gaañu, lam doon jiite nam wóoree woon, nit ñi daan ko dénk seen alal lu nekk, Yàlla isaab ko atte ko ci ñàkk dimbale ay mbokkam. Ñàkk dimbale ay mbokkam googu ci la ko Yàlla isaab atte ko, daal di koy dugal safara. Waaye it Yàlla def ci dégg nga kéemtaan, maanaam mu jàngal ñi des ci ginnaaw. Ndax ci ndénkaane ñi amoon na mag moo xam ne ci xam-xamam xamaloon ne ko ni ko xur sàngam ku fa taxaw boo woowee waa aljanna yi ruux yi fa la ñuy yendalee, waaye xur sàngam waa safara yi seen ruux yi fa lay yendalee. Bis ci bis yi am ku ñëw am dénkaane bu mu dénkaane woon ci moom, moom mu fàtte koo bàttali. Kooka ñëw coo xaw cee am ak njabootam, ñu dem ci benn mag, mag ma ne leen moom moo ñu waxoon ne ñu ruux yee ca aljanna ci xur bee la ñuy yendalee, bu guddee nañ fa dem, ndax booba ñu ngi rafet njort ne moom ma nga aljanna. Bañ ñëwee ci xur bi yuuxu turam, kenn wuyuwu leen. Ah, mu ne waxaatoon nañu ne xur sàngam ruux yee ca safara fa la ñuy yendalee, nañ dem xooli ko. Bañ demee foofu ñu woo turam mu wuyu leen. Ñu ne ko diw yow lu la indi fii? Mu ne ba ma demee Yàlla suñu boroom sama jëf yi li ñu doon bëri bari, naafile yi, xoor yi, da koo peese ak sama ñàkk dimbalanteeg samay mbokk gi ma doon def. Mu ne ma daawoo jokk ay mbokk, daawoo dimbale say mbokk, amoon nga sa jigéen bu nekk dëkk sàngam nga tane woon ko, mënoon koo dimbale te dimbale woo ko te nemmeeku woo ko, loola lañ la isaabe. Kon mbokk yi nañ bàyyi xel ne nañ di dimbalante suñ biir, Nañ bëggante suñ biir, di dimbalante te Yàlla tax, loola dafay jëriñ. Heure boo jëfee dimbale nit te Yàlla tax, jëf ji Yàlla nangu ko, fay gi ci àdduna doo ko jeexal, alaaxiraay kazalika. Bal xel, xoolal yonent Yàlla Muhammad, gàddaay gi bi mu rañaanee ba muy dem, bi ko yowwu di toppee, ba mu demee ba dugg ci xunt mi, pitax ba muy ñëw di liggéey foofa, dafa rafet njot rek, yonentab Yàlla la, mi ngi dem, man danaa ci def intervention comme aw ma benn pexe. Léegi nag su ma tàggee fii nen fii toog fii, xanaa dinañ wax ne ku toog fii yonent nekku fi. Ba ñëwee ñu ne pitax mi tàgg fii nen bi, su fi yonent duggoon pitax ma daw. Jorogañ ne xaaram participer ma nit lënd, ñu ne lënd yi, kon fii bu fi kenn, bu fi yonent duggoon lënd du fi nekk. Ñu daal di leen di romb dem. Seen jëf jooja Yàlla fay na leen ko. Xoolal tey màkk ba tey kenn du fa rey ab pitax, ndax lan? Seen maam pitax moomu moo ko liggéeyoon. Tey benn bakkan la sobe. Xoolal junney junney pitax ña ngay daagu biir màkk. Benn dimbalanteeg seen maama dimbalante woon ak aw nit, dégg nga, Yàlla teral ko ci loolu, fayee ko mu sauvé ay bakkani bakkan. Benn bakkan la sauvé woon, mu sauvé ay bakkani bakkan bakkan. Kon benn gerte kemb moom nga roofoon ci suuf, mu génneel la junney doomi gerte. Waaye nag jaam Yàlla yi roofatum gerte yi ci kaw, ci suuf, dañuy teg gerte gi ci kaw, su ko defee am picc koy këf, su ko picc këfee wala am gunóor a ko fay fekk lekk ko, du mën a génne junney junney jëf. Moo tax yaa ngi gaa yaa ngi jëf te yëf yi génnut, parce que jëful ngir Yàlla. Su fekkee da ngaa jëf ngir Yàlla, jëf ji da nga koy nuur, day suulu ca biir, ëllëg dina jebbi te dina génne 15 doom. Waaye su fekkee dangaa jëf ngir sa bakkan, sa intérêt, mi ngi mel ne dangaa jël doomu gerte bi teg ci kaw, yàgg-yàgg picc ko fay fekk lekk ko, yàgg-yàgg nanga ma ko fay fekk yàq ko, su ko defee du génne 15 doom yi ñu doon xaar. Kon nañ di jëf ngir Yàlla te Yàlla tax. Waaw, nañ di jëf ngir Yàlla te Yàlla tax. Loola moo ñuy jariñ. Di wax ne jëf dañ koy rafetal, sellal ko, Yàlla suñu borom nangu ko. Jàgg nañ fi nettali benn xissa diggante Abdullah Ibn Abbas, dégg nga, ak Omar, Aboubacar, biñ toogee ci buntu néeg yonent di waxtaan ñoomi neen, dégg nga, kii mu ne kii Omar moo njëkk a wax. Omar mu ne inna xayral maxruufi tasqirahu, maanaam mu ne teraanga daal, dimbale doomu aadama, teraanga gi gën ci teraanga yi, mu ne dëgg-dëgg mooy def dara xeeb ko. Aboubacar ne ko man d'accorduma, man daal li ma gis mooy inna xayral maxruufi satruhu, teraanga gi gën ci teraanga yi mooy defal doomu aadama dara suturaal ko. Abbas ne déedéet, man de gisewu ma noonu, li ma gis mooy inna xayral maxruufi tahjiiruhu, teraanga gi gën ci teraanga yi mooy defal doomu aadama dara ba pare waaye gaawee ko, ràmm ko, dimbale ko fa nga ko war a dimbalee, maanaam xettali ko fa nga ko war a xettalee. Kii ne xettali ko suturaal ko kenn bañ yëg, kii ne xettali ko xeeb li nga ko defal. Yonent génn ne leen maa ngi doon for seen waxtaan wi, dégg naa leen li ngeen wax, waaye kaay leen ma leeral leen ko. Dégg ne leen innamal maarufi fi salaasati, mu ne teraangaa ngi matee ci ñett. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne in shaqartahu hazamtuhu, heure boo ko xeebee, dégg nga, mu nekk lu màgg ci Yàlla. Soo bëggee Yàlla màggal teraanga ji nga def, jëf ji nga def, xeeb ko. Mu ne wa in satartahu akmaltuhu, heure boo ko suturaalee Yàlla matal jëf ji. Xam nga danga defal nit teraanga te teraanga ja matut, waaye Yàlla ci kàttanam dina ko mottali ba matal jëf ja nga doon jëf. Kon yaa ngi yéene woon tabaxal juma, dégg nga, tabaxal gaa yi juma, waaye sa 100 000 bi ba nga ko suturaalee def ko na nga ko war a defee, ñu jox la yoolab ku tabax sax juma, Yàlla moo koy mottali. Dégg nga, mu ne yonent ne leen wa in ajaltahu jammaltahu, saa woo ko gaawee nag rek Yàlla rafetal ko. Kon teraanga ba gën ca teraanga mooy ban suturaal, ban gaawee, ban xeeb. Kon yii boo ko boolee toggoo ko ci jëf ji, yaakaar naa Yàlla dina ko nangu te dina ko ful. Kon teraanga, dimbalanteeg doomu aadama yi, loola daf ñu war, waaye nañ fexe ba defee ko nam gën a rafetee, nañ fexe ba laabal suñ xol yi, am yéene dimbalanteeg mbokk taalibe yi, am yéene dimbalanteeg jaam Yàlla yi, bàyyi xel ne mala yi ci jaam Yàlla yi leen bokk, Amadou Rafaay kenn la woon ci sofiyanke yi. Benn jour toog na tëdd, ab muus ñëw tëdd ca daraayam ja di nelaw. Ñu ne asalaatu xayru mina nawm, Amadou Rafaay ne baret bëgg a jóg, xalaat ne su ma jógee dinaa yàqal muus mi ay nelawam. Mu jël yootoob lañ setam wala paakaam wala lu ko jege, lelli daraa ji fi muus mi tëddoon. Noonu la demee julli ji. Ban jullee fajar ba pare mu ñëw bam naaj fekk muus mi jóg dem, mu jëlaat yéreem daax. Xoolal mbokk yi sutura googu, xoolal mbokk yi teraanga googu ñu gaawee, xoolal mbokk yi teraanga googu la xam ne dañ koo xeeb, Yàlla ni mu ko nangoo. Dégg kon nga bàyyi xel ne bu baax a baax kii def loolu du gis nit mu ne ci kër mu koy xeeb, wala mu koy génne ci kër ga, wala mu dëkk ak nit di ko finnaal, dëkk ak sa dëkkandoor di ko finnaal, wala nga yor teraanga joo war a jox sa dëkkandoor, dégg nga, amoo yéen jox ko. Ku mel noonu du ko def. Déedéet, ku mel noonu du ko def. Kon dimbalante te Yàlla tax manqué na, waaye du dara lu may xol yi ñoo feebar, xol yi ñoo feebar. Lii rek mooy ikmaab dimbalante te Yàlla tax. Ba pare nag di ci teg lekkante suñ biir. Te yonent waxoon na ne, dégg nga, ñett ngi nii may seen avocat yow man xiyaam. Ñu ne ko kan ak kan la? Mu ne surga bi nga xam ne dañ koo jàpp liggéey loo ko weer dee ñu koy dawloo. Faatu mi jël mindaan ab jànq liggéey loo ko weer dee mu war a fay jànq bi, nekk ca xew ya di baatare te yoral ab jànqam xaalisam di ko dawloo. Jànq boobu bu demee yomal xiyaam, yonent naan ko taxawal nii, man maay jàkkaaroog faatu, maay sa avocat. Ñu ne ak kan? Mu ne dégg nga ba tey, dégg nga, nit ki nga xam ne dafa wóolu jaamab Yàlla ba dénk ko sekkereem, wala mu wóolu jaamab Yàlla ba jox ko alalam, kooka lekk alal ja. Ka ko wóolu woon wóolu ko ngir Yàlla rek te Yàlla tax, moo xam lu mu ko wax la, moo xam lu mu ko mën a doon, waaja wor ko. Keroog yowmal qiyaam yonent Yàlla moom naan Muhammad naa na, dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam nee na man maay avocat am. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ki nga xam ne dafa jaay gor lekk njëgam, yowmal qiyaam maay avocat am. Kon ki jaay gor lekk njëgam bari na ci réew mi. Nit a ngi jaay gor lekk njëgam. Su fekkee ne su ma demee ci soxna Fama Ndiaye, foog ma nekk ci daru sëñ Keeba Sekk bi, su may ñibbi mu yeewi ma ak dara. Su ma demee ci sëñ Keeba Sekk nekk ci daru Mouhamadou Basir, ngir su may ñibbi sëñ Mouhamadou Basir yeewi ma ak dara. Dara jooja mu ma yeewee, man moom laa jaayee sëriñ Keeba pour mën a lekk njëgam. Loola jaay gor lekk njëgam la, ci xeet yooyu la bokk. Su fekkee ne dégg nga pour man ma nekk président, day laaj ma tëj diw, day laaj ma tuumaal nit, day laaj pour ñu fal ma poste bi ma xeeb doomu aadama, kon man jaay naa gor lekk njëgam. Su fekkee ne da nga yeneen ak yeneen ba mu jeex, suñ ko toppee du jeex, waaye jaay gor lekk njëgam bari na ci réew mi te yaatu na. Kon nga bàyyi xel ne yii yëpp ay jikko yu bon la. Jikko yu baax yi ñi nga fa newoon ba tey, xanaa kay dañoo manqué am Abu Zarhin. Dañuy war a jéem a góorgóorlu ba nekk Abu Zarhin, ndax Abu Zarhin waxoon na ne jikko yu rafet yi damay bañ ëllëg yowmal qiyaam, damay bañ ëllëg ñu dem yeneen Yàlla moom ñu dem ba ne waa àdduna bi ñu ne dégg nga jikko sàngam moo amatut, lii moo ko jaraloon mu def lam def. Ab waay ju rey nit, ay mbokkam ñoo taxaw ne nañ dañoo war a rey waa ji, ne dañuy fayeeku, ñu war koo rey. Waa ji ne may leen ma ma dem garanti dénkaane samay njaboot, ndax dama leen bawoon ci àll ba. Ñu may ko mu dem. Diggante bi leen baal ma, kenn ku nekk ci ñun bu defee noonu yëf yi dana sotti. Bu ne rek jikko sàngam damay bañ mu jeex, maa koy dundalaat. Kii ne damay bañ jikko sàngam jeex, maa ko fi indiwaat. Kon nañ di dimbalante. Su ko defee dana am ñoo xam ne tey ñoo wax cëppee Yàlla ba ne damay bañ ñu ne ña doon dimbale jeex nan, kon man it dimbale naa diw. Kon nañ di dimbalante suñ biir, nañ bëggante suñ biir, xeebante suñ, fonkante suñ biir. Dégg nga, laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa tuhibbu li nafsi. Loola dikkaat benn baaraam boo joxoñ ci jaamab Yàlla, ñett yi des yëpp yoo lañ joxoñ, wala boog ma ne ñeent yi des yëpp yoo lañ joxoñ. Kon bàyyil xel ne su fekkee lu baax nga jëmee ci moom day dikkaat ci yow. Am na malaaka moo xam ne sax loo ñaanal nit, dégg nga, moom moo lay waxaat ne la yal na nga ko ci jiitu, yal na nga am lu mel noonu. Kon kay lépp loo ñu ngi lay wax, lépp loo defal sa mbokkam jullit rek, sa bopp nga ko defal, lépp teng si la, dafay dikkaat ci yow rek. Loo def rek day lu ci lu baax, baal xel ne ci yow lay dikkaat. Waaw, ci yow lay dikkaat. Di jéggalu bu baax a baax ci guddal gi, gën a ñaax nit ñi rek, xam ne buñ xool ci suñu am-am, suñ xoolee suñu am-am duñ dimbale kenn, ndax dañuy gis ne ñoo ko gën a yittewoo, dañuy gis ne soxla yu bëri na. Bàyyi dem naaj Màkka, daje fa benn xaalim borom xam-xam, mu ne ko Bàyyi ne ko suñ mbëggeel ci yonent moo tax ñu ñëw, waaye nañ jàngalee aj rek ci ñun fiñ bàyyee ko aj wàcc nañu. Te am na ay conditions yu bëree bëri yoo xam ne pour dajale ko pour dem aj jamono joojo jafe woon na lool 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 lool. Da nga mu ne ko ñun ñan bàyyi nañ fan déparé bëgg yonent rek moo ñu indi, waaye suñ aj woon ca téere dégg nga da ngay gis ne aj màkk sax ñun wàcc nañu. Kon toujours nañ di dimbale jaam Yàlla yi pour dimbalante, waaye buñ xoolee sax suñ bopp dañuy gis ne li ñuy dimbalee doomu aadama yi ñoo ko gën a ittewoo doomu aadama yi, waaye nañ jàpp ne dimbalante cër la ci cër yi baax yi, nañ fexe di ko def. Iblis nag boo demee ba jug pour dimbale doomu aadama, xeer bi mu pakk bi mu lay njëkk a tegal pour faqastal la mooy luñ tuddee al tama, maanaam daf lay indil, dégg nga, nga commencé nag di am xir, di siinin, dégg nga, di commencé nag xeet sa li nga am pour mën cee dimbale doomu aadama, dégg nga. Su ko defee rek mu indil la nay, nga commencé nag nay ci sa alal ji. Boo nayee nag dootoo mën a dimbale kenn. Waaw, waaye su la gàllankooree xeeru pakkab tamaa, dégg nga, fexeel ba yow, dégg nga, nga saafaraa ko laaye ji, dégg nga. Alquran mu ne wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuq min haysu la yahtasib. Na nga jël laaye jooja, nga jël ko, nga xeexee ko pakk boobu mu lay tegal. Su ko defee rek da nga mën a dimbale jaam Yàlla yi, da nga jàppalante ak ñoom. Ñi ngi jéggalu, ñi ngi guddal lool te bëggun thème bi gudd lool. Ñi ngi ciy jéggalu bu baax sax, donte audio yi gudd na lool, waaye ñu ngi ciy jéggalu. Dañuy mujj yemale ko fii rek, di jéggalu bu baax. Suñ sañoon it mu gën a neex, bu fekkee ne bëggoon nañ it mu gën a jotal, bëggoon nañ mu gën a fasaa, bëggoon nañ comme ni ngeen ko bëggee, waaye làmmiñ yi ñoo lott, waaye xam-xam yi ñoo gàtt, dégg nga, waaye hitte ji ñoo gàtt, dégg nga. Ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax, ñi ngi ziyaar ñëpp nag, di baal àq ñëpp, di gërëmaat Saloum Portable bu baax. Ku nekk ci ñun gis na fi mu taxawee. Su fekkoon ne, dégg nga, mën nañ tuddee ne fardul kifaaya la ci benn anam, mu wàcce ko, dégg nga, ñëpp. Kon ñun ñëpp ameel nañ ko njukkal, loo xam ne it su ko defutoon darsu bi yëpp yaakaar naa yëg ko, mu def ko it mu wàcce ko ñëpp ñu nekk ci darsu bi. Maanaam taxaw gi muy taxaw darsu bi ak yu bëree bëri, ñun ñëpp am yéene boobu. Ku sañoon tey yaay taxaw darsu bi, yaay woo nit ñi, yaay nemmeeku, waaye tabarkalla moom moo koy def. Képp ku génn mi ngi ci woote yi, mi ngi ci nangam yi, seen ceebaa noonu, dégg nga, buñ doon lim du jeex. Soxna Faama, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ yoo xam ne ñi ngi yor darsu bi yorin bu rafet, waaye ñi ngi wax rek ne yaakaar gën amoon ci darsu bi tey la gën a yokku. Am nañ yaqin bu baax a baax ne darsu bi Yàlla suñu borom gërëm na ko, yi jëf yi ko wane bari na, te darsu bi mi ngi ay bisaara yu kawe kawe yoo xam ne mi ngi ci biir darsu bi. Waxtu wu nekk rek borom basira yaa ngi koy gis. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mboolem xeetu jëf yi gën a baax, yi gën a foor, mi ngi ci biir darsu bi di ci feeñ. Dëgg-dëgg ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax ci bokk ci mbooloo mi, ñu ne bokk nga ci kuréel bi, ñu ne bokk nañ ci kuréel bi rek, loola tiitar la, te tiitar la fii, tiitar la àllaaxira. Dëgg-dëgg ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.